Kon daal bokk na ci càkkutee fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mooy sëy moom ñu bañ caa jafel dara, ñu bañ caa jafeel ak dëppoo, ñu bañ caa jafeel pas-pas, ñu bañ caa jafeel itam ak may, mooy mahru, mooy ak can. Moom nag la wolof di wax ak may rek. Waaye nag may googu itam ñu xam ne mooy la ñuy joxe ca jàkka ja wala ñu joxe ko ca fasukaay ba rek, fa ñu leen di boole ñu joxe ko ni lii kat mooy sadaqa, mooy ak can. Bu ko defee nag noonu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle mooy ñu jàppandal lépp, bañ caa jafel dara. Loolu moom ndigalul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te rotal na ci barab yu bari di wane ni jàppandi ga ak néewal can ga ci liy def barke ci sëy bi la bokk. Wala fi sax dañuy wax ne nit ki day bu defee ci jigéen lu bari noona la koy bëgg a yore, ndax ko wax mu ne ko li ma def ci yow. Moo tax ñun ñi daal néew ga moo gën a mucc ayib, ndax ku góor ki dana xam ni Yàlla taxan ñu jox ko ko, waaye itam dana xam ni lu néew lim ci defan bis bu ci naree wàcc yoon mënees nag ko delloo jigéen ji amaat jàmm. Waaye da ngay gis koo xam ne dañu koy teg lu ne ci ay coona, ci laaj, ci nangam, di ko des na ko laaj ba laaj ko loo xam ne bokkul ci sëy bi, te sëy ba la ca bokk sax dafa war a jàppande. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggal nu barke ci sëy yi, moo taxan mu ne inna a'zama nisaai barakatan asbaxuhunna wujuhan wa aqaluhunna mahran. Jigéen ñi moom ñi ci gën a màgg gën ci rëy barke mooy ñi nga xam ne suñ boroom may na leen ba ñu tolloo ci di leen wutal boroom kër, mën na leen fekk ci situation bu rafet bu nekk, ci ab judd ak ay tolluwaay ak taar ak yëpp, waaye ba ñu leen di wutal boroom kër te ñu néewal seenu can, ñu néewal seenu can. Ndax maanaam can moom néew ga day andi barke, néew ga. Ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man sharrahu an yalqa Allaha taahiran mutahharan fa yalqahu bi sawjatin. Neen képp koo xam ne bëgg ngaa teew fa kanamu Yàlla doon ku laab, maanaam doon ku laab koo xam ni ku nu laabal nga, booy dajeeg suñu boroom na fekk bu dee jigéen la mu am boroom kër, bu dee góor la mu am soxna. Waaye nag nee na xayru nisaai axsanuhunna wujuhan wa arxasuhunna muhooran. Nee na ñi gën ci jigéen ñi mooy ñi nga xam ne bu ñu tuddee seenu taar fekk mu mucc ayib, bu ñu tuddee seenu judd fekk mu mucc ayib, bu ñu tuddee seenu tolluwaay fekk ni tolluwaay yu mucc ayib lañ yor. Waaye nag ñu doon ñoo xam ni seeni can lu néew la. Kon ndigalul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la muy ñu néewal can yi ñuy def ci jigéen ñi. Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha, saxaaba bu ñuy wax Abi Salamata da ko laaj radiyallahu anhu ñi ko kam saddaaxu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam? Qaalat kaana saddaaxu li aswaajihi 12 uqiyata. Nee na da ko laaj ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nun daan joxe can? Man ko xanaa 12 uqiya. Am na nag yeneen riwaaye yu wax ne nisfu uqiyata, maanaam nisfu uqiyatin fa tilka 500 dirhamin.
Am na ñu wax ni genn wàllu uqiya day tolloog 500 dirham. Xadis bi Muslim ak Abu Dawud ak Nasaa'i solo nañu ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ni ala la taxullu bi shaddaaqi nisaai fa innaha law kaanat makrumatan fi dunya aw taqwa inda Allahi kaana awlaakum biha. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ni bu leen ëppal ci can yi ngeen di jox jigéen ñi. Nga ne rek am naa ko, jigéen ji jaral na ma ko, tax nga ne xaaral ma def ko, ma defe ko na ma neex. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ëppal ci de bu fekkoon ne am na benn teddaange bu ci nekk ci àddina wala genn ragal Yàlla gu ci nekk, kon maa leen cay jiitu, kon maa leen koy njëkk a def. Ba tey am na saxaaba bu wax ni maa asdaqa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam imraatan min nisaihi wala asdiqati imraatun min bannaatihi aksaru min 12 uqiya. Nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musta cane ay jigéenam wala mu canal kenn ci ay njabootam lu ëpp 12 uqiya. Loolu it dañ ca dégg ni duuntoon lool kon ku rëyal, maanaam ku rëyal can, maanaam ku ko nangoo baril. Moom nag mooy jàngalekat bi nga xam ne li gën a yéwén te gën a jàppandi ci ñëpp moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan def. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana dénk saxaaba yi ci ñu denc, waaye daana leen wax ni leen bu leen di fase nag. Sëykat bokk yi bokk na ci li koy sàmm mooy farlu ci denc te nangoo muñ ay jafe-jafe wala nangoo nite ci jamono yu réeroo. Waaw, nangoo muñ ci jamono yu réeroo. Daana leen wax ni leen ca xadisam ba abghadul xalaali inda Allahi at-talaq. Li Yàlla daganal te gën ko bañ mooy pase. Moo tax daana wax ni tazawwaj wala tutalliq fa inna Allaha taala yubghidu daawaqayni wa daawaqaati. Daana wax ni dencal te bañ a fase. Daal di wax ni Yàlla ku mer la ci góor ñi nga xam ne buñ meree daal di fase, wala jigéen ñi nga xam ne buñ meree daal di ñaan baat, daal di ñaan baat. Ab sëy itam kenn wërta wax lu yàq diggante ñaari way dencante. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadiis Abi Hurayrata radiyallahu anhu nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man amila furqatan bayna imraatin wa zawjiha kaana alayhi laxnatullahi fi dunya wal axirati wa xarama allahu alayhi nasara ila wajhihi alkarim. Nee na képp koo xam ne dox nga pexe mu tàqale diggante borom kër ak soxnaam, maanaam wax nga ba tàqale leen, fexe nga ba tàqale diggante borom kër ak soxnaam, nee na Yàlla rëbb na la ak i malaayikaam, te nee na Yàlla xaraamal na itam ni ëllëg doo xool xar kanamam gu sell ga moom Yàlla. Maanaam daal kon ëllëg doo am yërmande suñ boroom. Mbokk yi na xam ngeen ne dox ci lu mën a tàqale borom kër ak soxnaam loolu bari na ci anam gu mën a nekk.
Man nga ne rek jigéen ji yow de sa borom kër gi li war ci yow defu ko, loolu rek boo ko waxee yaa ngay taqale. Man nga ko ne ah moom day fi mu teg diw tegu la fa, wala moom day mi ngi dugg barab sàngam ak a génn, mu daal di jàpp ne kon loola daa war a daal di yàq diggante ba. Borom kër yi mën nga ko ne ah sa soxna si day ay mbiram doyuma nangam nangam, wax ca yu ñaaw ba borom kër ga xelam jaxasoo ca moom ba mën koo bàyyi. Wala ngay wax ak ku góor ki di wax ak ku jigéen ki, te boo jugee ci ku góor ki mu mer, te boo jugee ci ku jigéen ki mu mer, nga xam ne koo ci wéetal rek xolam di gën a tàng, aw naqaram ci sëy bi di gën a yokk. Loola nag bokk na ci li mën a indi ak tàqale ko ci diggante góor ak jigéen. Ku ko def nag yaa ngi ci rëbbum Yàlla addina ak alaxira, te it xar kanamu Yàlla gu tedd ga it tam doo ko gis bu ëllëgee. Ba tey jëlee nañ ci Abi Ayyub al Ansaari radiyallahu anhu wax ne an nabi sallallahu alayhi wa sallam qaal man faraqa bayna imraatin wa zawjiha farraqa allahu baynahu wa bayna aljannati yawma alqiyama. Nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne ko tàqale diggante jigéen ak boroom këram, mooy wax nga ba jigéen ji ñaan baat wala nga wax ba boroom kër gi maye baat. Nee na ni nga tàqalee seen diggante suñu borom dana ni tàqalee sa diggante ak aljanna. La yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Waaw. Bokk na ci nag tuyaaba ji nga xam ne am na ci diggante ñaari way dencante, wala góor goo xam ne rek Yàlla may na ko doom mu toll ci mata dem kër, mu gis ko ku baax, gis ko ko mën a suturaal, mu dencal ko ko yu aw yiwu maga nga ca. Waaye am doom ju jigéen mu toll ci mata dem kër, ngay balaa balaa rek ku baax ku ñëw bëgg ko nga ne ko balaa sëy day am nangam, balaa sëy daa toll barab sangam. Fekk li ngay wax lépp àgg na ci jamonoy sëy, waaye bëgg a jafeel mbiram wala yaakaar ni mooy defar sa àddina moo tax. Bis bu juumee ba bàkkaar, bàkkaar boobee yow baay bi yaa ko gàddu. Jigéen bu tolloo ci mata dem kër, nga war ko wutal borom kër bu ko suturaal, bu war a dox digganteem ak muy Yàlla, bu ko war a aar, nga toog rek di xalaat ak a nas ba mooy Yàlla. Mooy Yàlla googe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yaa koy gàddu. Maktubun fi tawraati man balagat lahu ibnaatun 12 sanatan fa lam yusawwijha fa asaabat isman fa ismu dalika alayhi. Képp ko jaboote ci yéen doom joo xam ne am na 12 at, maanaam àgg na ci fu mu war a demee kër, xanaa bëgg nañ ko dey, waaye nga bañ ni doo ko maye bam def bakkaar, bakkaar boobee duñu ko bindal jigéen ja, waaye yow ma ko sàggane, yow ma nga xam ne gis nga bunt bu mën a amee borom kër bu baax, ngay aj ci moom yu seer ak yu jafe, te aj ci moom yoo xam ne Yàlla aju ko ci ba mu bakkaar. Kon de balaa jigéen joojoo am ci bakkaar ba, yow mi ko jaboote di nga am ci bakkaar bi. Kon bari waana way juru góor woo xam ne ba doomam di bakkaar aman na bunt yum mën na jaar ba dox digganteem ak bakkaar boobu. Bari waana itam way juru woo xam ne doomam ju jigéen ja bakkaaru aman na ci moom buntu mu bañ a bakkaaru, te mooy ku góor gi bi tolloo ci denc nañ ko dencal balaa muy am soxla yi addina yu ko mën a yóbbe bakkaar, dana fekk mu ñago, mu aaru, mu sangewu. Jigéen ji it noonu, jigéen ji it bu ñu ko mayee ba am borom kër nekk ci kër di sëy, loolu dana dàq digganteem ak bëggu góor ñi. Bu boobaa way jub yépp daan xam ne kii am na am sangewu na, am na ñàkk. Bu boobaa nag loola mën naa dox digganteem ak suturas Yàlla dana tax dootul bakkaaru, ndax sutura si nekk ci sëy nag nekkul ci ñàkk sëy.
Góor gi denc ni muy aaroo ak jigéen jin denc ni ñuy aaroo, fekku ca góor gu dencul ak jigéen ju dencul. Kon mbokk yi, lii moo dan tomb yi ñu tànnoon ci sëy. Xam naa kon du ñàkk daan ñëw nag ñaari jataay yoo xam ne incha Allah dañ ci waxtaane xaq yi, àq ji borom kër gi am ci soxnaam ak àq yi soxna si am ci borom kër gi, incha Allahu, doog a tëj bunt bi. In uridu illa l-islaaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.